Ajaratu Daba Boye, mën naa ne yéen a bokkoon liggéey bi, génn àdduna tey ji, lan ngay wax waa famille?
Waaw, foofu nag dinaa la jubbanti tuuti, bokkuñu liggéey. Waaw, bokkuñu liggéey ndax waaw, xam nga moom, balaa ñoo ñëw ci loolu sax, ñi ngi koy jaale Sénégal gi yëpp, di ko jaale way juróom bu góor, di ko jaale mboolem kuy jigéen ci réew mi. Ku daan seddal xolu nit ñi la, ku daan bégal Sénégalais yi la. Mu am na côté bu mu féetee woon ci xam-xamu Yàlla bi, ndax Yàlla li may wax toujours rek, mbiram dafa yaatu. Mu daan def gisaani, maanaam pettaaw. Man nag defuma pettaaw, moo tax boo ne koo xam ne ñoo bokk liggéey bi, dama lay jaaj, dama lay jubbanti foofu. Man du ma jëfandikoo pettaaw, man lasraar lay def, kurus ci lay liggéey, ñaan Yàlla lay def. Waaye côté bi ma koy defee nag mooy côté bi nga xamante ne nii moom la Alxuraan nangu, moom la sariatu bi nangu. Damay wax ne xam-xam ñetti mbubu la. Benn mbubb mi dafa weex, benn mbubb mi dafa ñuul, benn bi dafa xonq. Bu weex bi mooy ñuy jëfandikoo Alxuraan ak tur Yàlla. Bu ñuul bi mooy ñuy jëfandikoo reen ak sunguf. Bu xonq bi mooy ñuy jëfandikoo deret, maanaam ñuy def ay tuur ak yu mel noonu. Ñun nag bu weex bi la ñuy jëfandikoo. Kon moo tax foofu il faut que ma jàjj la, jubbanti la tuuti, xamal ne la dëgg la, ku Yàlla mayoon la, mu daan liggéey ci wàllu seet, waaye nag bokkuñ ni ñuy seetee. Ñun ci beneen anam lañ koy def, waaye moom nag ci gisaane la daan def, muy petaaw. Ñu ngi koy jaale, di ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla xare àjjana, Yàlla yeesal yërmande ci moom, te seral ay yaxam.
Fan yii nag ñu gis ni décès yi bëri na loolu, surtout ci côté jigéen ñi. Loolu lan moo ci sa xalaat, lan nga ci gis, lan moo ci sa xam?
Waaw, léegi yow lu tax nga ne décès yi ci côté jigéen ñi, décès yi kay léegi moom.
Décès jigéen ñi tey maa ngi dégg tamit ñu ne ki nga xamante ne nii mooy Maacu tamit dafa génn àddina.
Mooy?
Maacu.
Kuy kooku?
Te Thione Seck daan ko way, xam naa doo déglu.
Ah, kooku moom xaw ma ko. Waaw, dee moom alaa kulli xaalin du jaas. Ñun ñëpp dañuy dem, kenn ku su nekk sa waxtu jotee rek da ngay dem. Dëgg la, li may wax toujours ci sumay programme, maanaam ci sumay émission, dafay am jamono yoo xamante ne ni dafa am yu bari yuy am yoo xamante ne ni nit yi duñ ciy bàyyi xel. Da ngay wax nag, daanaka ñu lay daanaka sax di dingat, ñii di commentaire di wax lu leen neex, te yow li ngay wax xam-xam lay nekk boo xamante ne ni maanaam sikk sàkk du ci am, ndax ñu lépp loo xam ne nii génn nañ ci weer wala ñaari weer ci gannaaw di ci wax ci dëkk bi, lépp doomu aadama yi, képp kuy sénégalais rek te mën a dégg olof, dégg na, gis na. Mooy dafa am yoo xamante ne nii soxna si duñ ko gis ak bët, xel du ko daj, romb na am xel, bëtit du ko gis. Loolu nag baatin rek moom moo la ko mën a xamal. Muy dafa am mbir yu sayaatin yoo xam ne dafay dox ci ay jamono nag lay ñëw. Jamono bi nag kenn mënu laa wax ne jamono bii la, mais dafa fees jamono jii ci Sénégal. Li muy gën a def nag moom mooy comme yi ngay dégg rek, du dee yi rek ci côté bi nga xamante ne ni tey nit tëdd na dee deegu gaaw te bett nit ñi, déedéet. Waaye gis nga fitna bi ci dëkk bi, fitna bi ci dëkk bi, suñ la koy wax pour nga mën a comprendre, mooy fi muy njëkkee mooy nit ñi ci seen bopp ni ñuy gaaw a meree. Maanaam bu njëkk da nga naan nit Ibrahima nga tudd, sant soxna sax mu kontaan, waaye léegi da nga koy wax loolu mu mer. Looy jaare, loo may tuddee, looy jaare suma tur bi, foo ma xamee. Kon da ngay xam ne loolu am na leneen lu xew. Li xew nag moom laay bëgg a ñëw ni, te daan naa ci ñëw ci suma jotaay yu bëri, mooy yi ma lay wax ne dafa rax jamono ji ci dëkk bi nit ñi, mooy li ñuy tuddee jamax daat. Jamax daat xeetu mbindaafoon la boo xam ne moom bët mënu koo gis, comme ni microbe mel rek. Microbe bët mënu koo gis, waaye tey jii boo sa loxo tilimee, boo demee ci douche bi da raxasoo, da ngay gis ne tilim bi génn na. Noonu la jamax daat mel, noonu lay duggee nit. Am na nag fu muy dem ba àgg ci yow, su boobaa da ngay xëptalu ci def lu bon, te loo def da nga koy xeeb. Te seetlul léegi dëkk bi fi nga xam ne nii daanoo fa xalaat lu bon rek nga koy dégg, ci loo dul yaakaar rek ngay dégg ne am na, loo foogatoon rek ngay gis. Sénégal réew la comme yeneen réew yëpp rek.
Dëgg la nag, ni fi déegi bëree bëreewul ci yeneen dëkk réew yi, ndax man damay tukki ci ay dëkk, waaye ni déegi bëree fii ci réew mi moom, dëgg neex Yàlla rek, bëreewut ci yeneen réew yi.
Mais dañu gën a seetlu que ni ñi siiw.
Waaw.
Maanaam ñi gën a siiw jamono ji ñooy dee ay dee yu gaaw.
Waaw, xam nga, danaa la xamal benn mbir. Maanaam loolu wax naa ko, du benn yoon, du ñaari yoon. Gis nga yii nii di feeñ xew ci jamono nii, yii nii Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, léegi xew na. Boo xasee dugal benn lien bu ndaw rek ci benn une minute wala 2 minutes, même pas 5 minutes, mu wër àddina, ñëpp gis la. Gis nga, képp koo xam ne damay wax, képp ku ci nekk te amoo kaaraange, amoo loo toogaale, muy xam-xam bu wóor booy wax nit ñi di ko dégg, wala muy baatin bu wóor, sa bakkan ci xottu gerte, parce que dafa bëri cat, dafa bëri, maanaam li ñuy wax, yaa ngi dégg, cat daf ci bëri torop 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 torop. Te képp koo xam ne yaa ngi ci milieu boo xam ne da ngay siiw, nit ñi di la xam, da nga war a am li ñuy wax kaaraange. Ndax dëkk bi ñu nekk nii, ñun ñi Sénégal nii, dafa nekk dëkk wax. Sénégalais yi, Yàlla daf leen nattoo loolu wax. Su la Yàlla dimbalee na nga siiw, da ngay bàyyi xel sa bopp bu baax a baax ci ne dëkk bi ñu nekk dafa laaj lépp looy def nga di ko def, waaye nga di ko def ak sécurité. Daf ci am solo lool lool lool. Ni mu amee ci zahir, noonu la amee nag ci baatin. Moo tax yu bari ngay dégg ci dëkk bi, yooyu moom moo koy waral. Maanaam nekk ci dara xamoo noo cay nekkee. Ndax doomu aadama, damay wax ne mbër yi nga gis ñuy dem ci làmb ji di bëre ji, gàllaaj taxut ñuy daane. Li tax ñuy daane, doole jiñ amee la. Gàllaaj gu du dara lu dul nit ñi fay teew, xool yañ leen di xool, bët yañ leen di xoolee, yaa ngi dégg, ak làmmeñ yooyu di leen tudd. Loolu moo tax ñu ne ci àll bi di sonn di ut lu ñu def seen yaram yi, waaye du gàllaaj gi mooy tax ñu daan. Kon bu ko defee nag, loolu il faut que ñu xam ko. Jamono ji dafa nekk jamono ju dangereux, soxna si. Mag ñi ñoom xamoon nañ, waaye léegi nag nit ñi kenn xamatul. Pëcc xoo bi dafa bëri, kenn ku nekk day génne di wax. Nga gis koo xamante ni day wax loo xamante ni waruñ koo wax, wala di wane loo xamante ni waruñ koo wane. Lekk yi ci internet bi, soo amee doom génnee ko, yaa ngi dégg, soo amee jëkkër, waxtu wu ne yéen a ngi ci internet bi. Ku bëtam baax di la gis, ku bëtam baaxut di la gis, ku làmmiñam baax di la gis, ku làmmiñam baaxut di la gis. Xamoo fay taxaw. Moo tax yu bëri da nga koy dégg. Te nag fi ma lay wax nii, maanaam toujours su ma ko waxee nit ñi naan bu ma wax loolu, mbir yi jeexagut de. Waaw, mbiri dee yi ngay dégg ci dëkk bi nii jeexagut de. Da nga ci dégg yu gën a yéeme sax yi am nii. Waaw, loolu moom man.
Façon dee yi ñuy dégg fan yi moom doy na waar.
Waaw, li ko waral moo fi jugee gut. Li waral dee yooyu di am moo jugee gut ci dëkk bi ba léegi. Moo tax dee yooyu ma lay wax ba léegi mu ngi fi te du dañ. Fekk juguñ ci li fi ne ñu dindi ko fi. Wax naa ko sama émission nag, waxati ko. Du dee gi rek sax, yeneen yu dul yooyu bëri na. Maanaam dee sax, xam nga, feebar dee wala dara métti la nga dee wala nga toog dee sax garaawut, waaye rayante bi moo ci gën a garaaw. Jullit bépp boo xam ne rey na moroom jullitam ci lum tay, mu ngi mel ni rey na ñëpp. Mboolem kuy mbindeef rek mu ngi mel ni rey nga ko. Boo dundalee benn nit tamit ci war ko dundal, mu ngi mel ni dundal nga nit ñëpp. Kon rey lu garaaw la. Te léegi da ngay dégg rey yoo xamante ne nii rey yu yomb la, mel ni mu ngi mel ni nga am sa benn ginaar rek, téye sa paak rek rendi ko. Yomb. Waaw, teyuñ ko kañ, tey kañ waxatuma ko. Dama ne la li koy waral laa lay wax kañ. Tey kay xam naa ne teyuñ ko, ndax man waaw, mën na lu amut solution kañ amut. Yàlla mooy joxe solution te du fi mës a jógee ko. Yàlla ngi fi waxtu wu ne, Yàlla ngi fi. Du fi mës a jógee ko. Ñun ñoo fi nekk dem, waaye moom du fi mës a jógee ko. Ni ñu ko fi fekkee noonu lañ fi demee ba ko fi. Kon solution du ñàkk, ndax solution bi Yàlla rek la. Te am na loo xam ne Yàlla maye na ko, waaye léegi réew mi dafa naqaree waxee. Da ngay wax yow ñu defe ne yow sa bopp moo tax ngay wax, wala da ngaa bëgg ñu xam la, wala da ngaa bëgg loo def sa poos. Nit soo bëggee loo def sa poos, da ngay dem nga liggéey ko. Ñun li ñu am, ñun dañ koy liggéey, tooguñu di wax rek. Bu ko defee nag, la ñuy wax ñi ñi ci mën a jàppale bañ ba loolu tey dëñ, daanaka dégluwuñ ñu, ndax am na ñu ne suñu diggante ak ñoom ñoo xamante ni buñ la déggee nga wax ñu naan ah, yii de sëriñ yi ci internet yi di wax rek la, xam nga leen, ñoom dañoo mën a fen. Te réew mi ku mënta fen laa gisut man.
Mais tey jii looy wax jeunes yi? Yan conseil ngay jox jeunes yi?
Waaw, jeunes yi, conseil bi leen di jox mooy njëkk ñi may wax ci jeunes yi lay wax. Jeunes yi awma conseil bi mu leen jox. Jeunes yi may wax ci jeunes yi, li may wax ci ñoom, ña may wax ak ci jeunes yi la. Jeunes yi dama leen di waxal. Waxal bi may waxal jeunes yi mooy njiitum réew mi na bàyyi xel jeunesse bi. Gis nga, ndaw mu ngi mel ni reen ci garab.
Garab mënta màgg mukk te amut ay reen. Boo fi tegoon tey ji garab goo xam ne amut ay reen, da nga roosee, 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 roosee ba say loxo yi toqi, waaye du jebbi mukk. Kon nag réew mënta avancé sans autant que doomi réew mi avancé wuñ. Te Sénégal dafa am ay xale yoo xamante ni ñu xarañ lañ, ñu jàmbaare lañ, jàng am xam-xam. Mais da ngay gis ne tey jii mer bi ngay dégg ñuy mer wala ngay gis ñuy mer ci dëkk bi di def yenn yëpp, mooy dafa am loo xam ne nañu wax ne dëgg neexut. Tey mënoo am tey sa réew, juddoo fi, màggee fi, yaroo fi, jàngee fi ba am xam-xam, yow sa réew war la servi, nga olbati ko yow demaat à zéro di liggéey leneen loo xamante ni tey dafa am benn waaju ma jël taxi, dama bàyyi woon suma oto fii, am lu ma doon dox, nee naa jël taxi mu gën a gaaw. Ñuy waxtaan maa ngi moom, mu ne ma: "Man de am naa maîtrise ci taximan, am maîtrise, jàng ba am maîtrise di dawal taxi." Ah, parce que dañuy bañ a toog ndax dañuy bañ gàtt. Waaw, ku bañ gàtt nag da ngay, il faut que ngay jëngatu dara ci dara. Comme Yàlla def na seeni njiiti réew wala seeni kilifa mënuñ leen a jàppale, ah, kenn ku si nekk dem seet la nga yaakaar ñàkk yóbbul sa waajur. Waaye nag jàng ba pare am sa diplôme di toog wala di cag-cag wala di def leneen, métti na. Su ko defee nag li may conseillé du ndaw yi, amul lenn lu ma leen di conseillé. Lenn daal li nga xam ne waa dëgg la. Waaw, ñi nga xamante ne ni ñu ngi ci loolu, wax naa leen ko. Lekk yi ak naan yi, doom yi ñuy génnee lii di tooy xeb boo xam ne génn gut ci hôpital bi, nga di ko génnee ci TikTok wala di ko génnee ci Instagram wala di ko génnee ci Facebook wala YouTube, wala sëy bu bees nga di ko jël di waxtu bu ne nga di ko publier, waxtu bu ne ngay ànd ak sa jëkkër di génn ci sur internet, nit ñi di la gis. Loolu dama ne wax ji daal lenn la: ku ko ci bawul ku ne, bu dee sëy la, sa sëy du yàgg. Bu dee doom la, ku ko ci bawul ku ne, sa doom ji du gudd fan. Bu dee lekk la, boo koy lekk xamal ne yaa ngi lekk poson. Warigar yi ñuy, waaye warugar yooyu ñu koy, warugar yooyu ñuy abbu, warugar yooyu dañ koy abbu. Gis nga warugar yi ngay dégg ci dëkk bi ci yu bëri, seeni borom moomuñ ko de, moomuñ ko de, dañ koy abbu. Or yi dañuy dem si bijoutier yi abbu fa ay or indi wane, caméra bi jël ko, xaalis bi ñu dem lebe ko commerçant yi, bu ñu paree delloo ko, moomuñ ko de. Yëfi yambar yooyu nag góor ñi nañ ko bax. Gis nga góor dafay am fulla ak fayda. Nit lim am lay demee marché. Sooy takk jabar, bu fekkee ne 50 000 francs nga am, ne ko 50 000 laa am. Bu dee 100 000 nga am, nga ne ko 100 000 francs laa am. Waaye bëggulu neex jigéen tax ngay lambar lambari dëgg ci dugg bi, fu ne ngay tës tësi di leb wala di sàcc wala di dajji di pour jigéen. Loolu jaru ko. Sëy jarul loolu. Can 4000 la. Bu dee ko mos am, yaa ngi dégg borom kër. Bu dee ko am borom kër, 200 ak 500. Ah waaw, loolu la, loolu jigéen a ko jarut. Waxatuma laa jigéen yi léegi, yéen ñi nga xam ne nii, na ma Yàlla baal, léegi kenn ku ci nekk ci yéen, na ma Yàlla baal, li tax nga yéex a sëy mooy 10 góor yoo dajal, xamoo kan moo la ci bëgg. Ay yéen noppal leen nit ñi. Xasuma leen de, déet, bu ma booleeg jigéen, dama ne xasuma jigéen, dama ne xale yi jigéen yi laa wax, waxuma jigéen yi en particulièrement, dama ne xale yi jigéen yi, kenn ku ci ne boo seetee mu ngi fukki far yoo xamante ne ni tey bu lonko kii suba mu lonko kii, doo xam ku la ci bëgg. Léegi nag boo xamul ko, waxuma ne ñëpp la ba tey, ñi koy def laa wax, xam nañ seen bopp, ñu ngi may dégg. Ku ko ci am xam nga ne yow laay wax, ku ko ci amul nag waxuma ak yow, ñi ko am laa wax. Boo amee 10 nag doo mën a xam ku la ci bëgg, ku la ci bëgg. Looloo tax ngeen di yéex a sëy. Waaye boo amee kenn ku baax, sëy pour jaamu Yàlla la. Gis nga sëy bu fekkoon ne l'islam bi dañ koy yokk mu nekk juróom-benneelu ponk, sëy la ñuy jël def ko muy juróom-benneelu ponk. Farata la goo xamante ne ni Yàlla daf ko yaxalal ci diggante góor ak jigéen. Doo ànd ak jigéen mu dagan lu dul ci sëy. Yàllaa ko faratal. Ñu toog takk ko, ñaan ñaan Yàlla sëy bi barke. Pour jaamu Yàlla kese la, du leneen. Gis nga képp kuy jël sëy ci sëy, engagement ci sëy, te jëloo ko ngir Yàlla, mooy ngi def ko ngir jaamu Yàlla rek, en généralement sëy boobu du yàgg wala dafay am ay jafe-jafe. Waaw, moo tax wax naa la ko, moo tax it góor ñi am problème fi mu nekk nii, ndax ay millions new ne ku nekk ko mën a am, Yàllaa koy joxe. Fekkee nag teg nga ko koo xamante ni amoo ko. Yéen sàcc mi ci dëkk bi yëpp yéen a ko waral, sàcc bi ci dëkk bi, sàcc mi góor ñi nekkee ci dëkk bi yëpp yéen a ko waral. Fi mu ne nii nag ñu ngi jublu ci tabaski, góor ñi nag yéen lay wax ak ñu ngi jublu ci tabaski. Képp ku ci am jigéen mu di la teg loo mënut, nee ko mënuma ko. Cheveux naturel ak jasneer rek dàll lu mënti doon, nee ko mënu kum tax nga sàcc fi ñu jàpp la dóor la ba nga dee. Te li ma ci gën a jaaxal, ñoom dañuy bàyyi seen ndey yi, ñi ci gën a bëri dañuy bàyyi seen ndey ak seen baay yi, wala da nga ci gis koo xam ne am na jabaram sax, bàyyi jabaram topp xale bu jigéen boo xamante ne nii jëriñut ko dara, dara la ko jëriñut. Am ba am sa jabar ba ko fa dem topp xale bu jigéen boo xamante ni la ngay def ak moom dara la ci Yàlla bëggut. Loo xam jox ko, bàyyi sa ndey ak sa baay ak sa jabar. Loolu dafa nekk loo xamante ne nii ku koy def xamoo jom. Daf ci am góor ñoo xam ne amuñ jom, te dañoo war a nag am jom, parce que am na loo xam ne du yëfi jom. Nañ bàyyi caaxaan bi nekkee ci dëkk bi, ñu bàyyi di dugg ci loo xamante ni mënuñ ko.